إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ñu ngi wéy ba tey di jàngalente nawaqidul islam. Comme ni ngeen ko xamee, waxoon nañ ne li jiitu ñuy dugg ci téere bi di ko faram-fàcce, dafa am yoo xam ne ay masail yoo xamante ne il faut que ñu leeral ko. Masail yooyu la borom xam-xam yi di tuddee dawaabitu takfir. Waxoon nañ ne dawaabit yooyu, képp koo xamante ne déggoo ko déggin bu mucc ayib, mun ngaa bañ a dégg téere bi déggin bu mucc ayib. Ba tax na bëriwaa na ñu jàng téere googu mujj nekk ñoo xam ne dañoo bokk ci takfiir yu ne. Lu tax? Parce que dégguñu cheikh bi dégg-dégg, maanaam lu mu jublu ci nawaqid yooyu noonu. Ñaareel ba tamit, yóbbee na ci ñenn ñi ñu tuumal Cheikh Mohammed Ibn Abdul Wahab, di wax ni moom moo tas maanaam fikru takfir googu, ndax dañoo yër ci ay téeréem ay wax yoo xam ne dafa laaj faram-fàcce, ñu jël ko déggee ko déggin gi nga xam ne cheikh bi jubluwu ci loolu benn yoon. Dawaabit yii nag, ahlu sunna loolu la ñuy demee. Jotoon nañ ci leeral yu bari. Tey ñu ngi ci ad daabit alxaamis. Bokk na ci dawaabit takfir yooyu, borom xam-xam yi di wax ni laa takfira bil maasi wa dhunub wa in kaanat kabairun wa in kaanat kabair ma lam tustaxal. Moo di ne kenn du yéeféerloo kenn ci ay bàkkaar yu muy def ak mooy Yàlla yu muy def, donte le yooyu muy def dafa bokk ci ay kabairu zunub. Li feek borom gëmul ni bàkkaar yooyu muy def dafa dagan. Masalan tey nit bu doon naan sàngara, sàngara naan ko dafa xaraam, dafa ba noppi dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi. Naan gum ko naan tekkiwul nu benn yoon yéeféer la, ndax tàbbi na ci lu xaraam, déedéet. Waaye bu fekkonte ne moom naan gu muy naan sàngara moom dafa gëm na ni sàngara dafa dagan, ginnaaw ba ko boroom xam-xam yi leeralee ay dalil ci Quran ak sunna yu wére ni dafa xaraam, ba subhaat yooyu nga xamante ne moo nekkoon ci moom daal di dàqu, kon bu boobaa li ci tegu mooy takfir ko. Kon nit ki donte le dafa tàbbi ci yenn bàkkaar yu mag yi, li fekk loolu bokkul ci bàkkaar yi nga xam ne maanaam dañuy wax ni texte islamique yi boo fa demee da ngay fekk ni dafa yéeféerloo kuy def loolu, kenn du wax ni yéeféer la, xanaa mu daganal, mu gëm ne ni loolu dafa nekk dafa dagan. Ndax képp koo xamante ne daganal nga lu Yàlla xaraamal wala yonentam xaraamal, te ba nga koy daganal amoon nga lu leer naññ li wane ni dafa xaraam, kon bu boobaa waxuma la sax tàbbi nga ci li nga xamante ne mooy kufru, waaye loolu lañ tuddee shirkun fi maada, fi maada, fi eesh, fi li ñu tuddee yaani at taxlil, wala boog bi ibaratin uxra li ñu tuddee shirku fi taa, shirku fi taa.
Mooy nit ki di def benn bàkkaar, gëm na ni dafa dagan ndax diw nee na dagan na, ginnaaw ba ko Yàlla xaraamee, loolu day nekk shirk fi taa. Kon lu jar a bàyyi xel la. Moo tax ñu toxo jëlee ci ak docteur, cheikh docteur Mohammed Ibn Umar Ibn Salim al Bazmul, dafa am benn téere bu mu tuddee Dawaabit Takfir. Lu téere ay dawaabit yu am ama solo la ci andi. Bokk na ci mu ne: wa hada huwa alfarq bayna jinsi maasi wa zunub almukaffirat almuxrija min almilla. Mu ne kon loolu moo dox, mooy différence entre lu ñu tuddee jinsil maasi ak zunub al mukaffirat. Mooy maanaam lii bàkkaar la, lii bàkkaar la, waaye bàkkaar yii nii dee génne nit ci diine islam, bàkkaar yii nii du génne nit ci diine islam. Kañ la koy génne ci diine islam? Mooy su fekkente ne daf koy def ba noppi mu gëm ne ni dafa dagan, waaye def ko ba noppi moom ci boppam mu xam ne ni lu mu def nii njaaxum bu rëy la, li mu def nii bàkkaar la. Loolu maanaam tàbbi gum ci tàbbi du tee dina nekk li nga xamante ne maanaam mooy jullit. Moo tax mu ne: wa hada huwa alfarq bayna jinsi almaasi wa dunubi almukaffirat almuxrija min almilla. Moo tax mu ne: التنبيه: الاستحلال المكفر المخرج من الملة ضابطه أن يقوم لدى الشخص العلم بأن هذا الشيء حرمه الله تعالى ثم يعتقد أنه حلال. Mu ne al istixlaal, mu ne daganal bi nga xamante ne nit ki dina ko daganal ab bàkkaar gu mu def, mu jàpp ne dafa dagan, daganal googu mu ko daganal te loolu génnee ko ci diina lislaam. Mu ne lan mooy daabit bi? Mu ne daabit bi an yaquuma lada saxs, maanaam ki def bàkkaar bi nii mu xam maanaam ne lii mu def nii lu xaraam la, Yàlla daf ko xaraamal, te boo demee ci téere Yàlla dañ ko fa fekk, wala yonent bi daf ko xaraamal, ndax yonent Yàlla bi lu mu xaraamal loolu la Yàlla xaraamal. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuha. Thumma ya'taqid, ginnaaw si loolu mu gëm ne ni annahu xalaal, annahu xalaal. Kon bu boobaa loolu da koy génne ci diine islam. Nekkul ni bàkkaar gu mu def moo ko génne ci diine islam, waaye gëm gu mu gëm ne ni bàkkaar googu mu def noonu maanaam dafa dagan ginnaaw ba ko Yàlla xaraamalee wala yonenteem xalaal bila ginnaaw ba nga xamante ni Yàlla daf ko xaraamal wala yonenteem daat koy xaraamal. Ñu daal di waxaat ñu ne al istixlaal gayru al muxrij min al milla huwa al istixlaal al amali. Mooy nit ki bàkkaar gu muy def daganal ko ci jëfam, nekkul ci pas-pasam. Parce que borom xam-xam dañuy wax ni nit ki tey bu njaaloo woon, maanaam tàbbi na ci li nga xamante ne bàkkaar gu mag, jëf jooju ñooñu dañ ko tuddee istixlaal al amali, bokkut ak istixlaal al itiqaadi. Mooy moom tàbbi na ci bàkkaar googu ci ay jëfam, waaye ba tey maanaam gëmul ni maanaam dafa dagan. Kon kooku bu fekkee tàbbi nañ suñu jël al istixlaal al amali, bi maana fi'lu masiya ma al i'tiraafi bi kawniha masiya. Mooy nit ki daal di def benn bàkkaar, mu reconnaître ne lii mu def nii wax dëgg Yàlla bàkkaar la. Wa annahu aathimun, mu gëm ne ni moom ci boppam ku mooy Yàlla la. Wa annahu mustaxiqun lil uquba, mu gëm ne ni li muy def nii bu ko Yàlla jéggalul mérité na ñu daat ko ci mbugal. Walakinahu la yastaxiqu isma al iman al mutlaq. Kooku di def a njombe yooyu, maanaam di def ay bàkkaar, gëm ne ne dafa xaraam, kon kooku mérité wu lu ñu tuddee al iman al mutlaq. Innama huwa muminun fasiqun bi kabiratihi wa muminun bi imanihi. Mooy kooku kàccoor la ci jëf gu mu def bàkkaar yooyu, waaye jullit la ci pas-pasam. Kon jullit la boo xamante ne daiful iman, jullit la koo xamante ne imaanam moo lot. Looloo ko yóbbee ci naan sàngara, looloo ko yóbbee ci njaaloo, looloo ko yóbbee ci def naka sudul noonu. Yonent Yàlla bi nee na: laa yuminu al mumin, laa yazni zani hiina yazni wa huwa mumin. Njaalookat bi jamono jooju muy njaaloo nekkul jullit. Nekkul ni wax ci mu wax ni nekkul jullit ne moom kon yéeféer la, déedéet. Moo di ne maanaam Muminun daiful iman, julit la boo xamante ne maanaam imaanam dafa lottu, nekkul mumin kaamilul iman. Da nga wax ji? Kon loolu dafa lu jara bàyyi xel la. Am na ñoo xam ne nag bi mu jarat ñuy def nit ki, ñu gis nit ki di def yenn maasi yi, yenn bàkkaar yu mag yi rek, dañ koy takfir, dañ koy takfir. Te loolu erreur bu rëy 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 la. Loolu fikrul xawaarij la. Alxawaarij hum alladina yukaffiruuna bi kabair dunub. Alxawaarij ñoom maanaam xallabu jaanibal xawfi, maanaam xawf dañ koo noot, maanaam ci ñoom dafa fës a fës a fës ba nga xamante ne dafa noot ar raja, ba tax na képp ku def bàkkaar yu mag, hum la yatasawaruuna annahu mu'min. Mu ngi noonu. Kon loolu xulu la. Ndax ahlu sunna lu ñu gëm mooy lu ñu tuddee almahabatu wal xawf wa raja. Yooyu dafa war a am équilibre. Mooy ann al insan yacbudu Allah azza wa jalla mahabbatan wa taadiman wa yaxaafu minhu wa yarju rahmata. Loolu mooy alwasat indi ahli sunna wal jamaa. Wax dañuy wax ni man abada Allah yaani xawfan faqat fa huwa xaariji, wa man abada Allah azza wa jalla mahabbatan faqat fa huwa zindiq. Wa man abada Allah azza wa jalla mahabbatan wa ta'diman wa xawfan wa rajaan fa huwa muminun saaxibu sunna. Moo tax ñoom aks al murjia fii nii mooy al murjia gallabu janib ar raja, ñu ne laa yaduru al maasi kama annahu laa yanfa yaani eesh al amal alsaliha ida kaana yaani saaxibuha kaafir. Maanaam mu ne ay bàkkaar du lor jullit comme ni nga xamante ne yéefeer ay jëfam yu baax du ko jëriñ. Kon ñu ne fa gallabu janibal arraja fa summu bi almurjia. Moo tax ñoom nit ki nu mu mën a def ci ay bàkkaar mu'min la. Dem nañ ba seen xulaate ñu ne laa farqa bayna iblis, laa farqa bayna iblis wa nabi, laa farqa bayna Abu Bakr, bayna Abi Bakr Siddiq wa saa'ir almuslimin. Iman, al iman juz'un la yatajazza, al iman juz'un la yatajazza. Loolu wax ju yàqu la, loolu bidaa la ci diine Yàlla bi. Almuslimuuna mutafawituuna fi imaanihim, la shakk wala rayb. Alxawaarij tamit gallabu jaanib alxawf, ba tax na ne ñoom képp ku def yenn ci ay maasi ñu ne kaafir, bal xaalid muxallad fi nnaar. Te loolu nusus sharciya yi dafay ñëw di dàq loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jaayanteeg saxaaba yi fi bay'ati al aqabati al kubra, bokk na lu mu jaayanteeg ñoom ne képp ku def yenn maasi yi, mooy ay zinaay yu demee noonu, loolu bu eggee ci qaadi bi, qaadi bi day tatbiq sharia. Waaye képp koo xamante ne def nga ko, Yàlla sutural la, Yàlla sutural la, amruka ila Allah, maanaam sa mbir mu ngi delluwaat ci Yàlla. Inchaa azaba, inchaa gafara. Kon bu nekkoon maasi yooyu noonu da koy génnee ci islam, kenn du wax inchaa gafara, inchaa azaba. Yooyu loolu moom seen mbiru bopp la. Bokk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rajma na jigéen ndaw soosu noonu, wa qad zanat fa salla alayha. Qaala Umar bun Xattaab: atusalli alayha wa qad zanat? Atusalli alayha ya rasulallah wa qad zanat? Qaala: ya Umar, laqad taabat tawbatan law wusiat li ahli madina la wasiathum. Mu jullee ko ginnaaw ba mu ko rajmee, mu jullee ko. Kon bu nekkoon njaaloo googu moo ko génne ci diina islam, kon kenn da ko jullee, kon kenn da ko jullee. Donc mi ngi noonu. Te hadis boobu ma la wax sànq day wane ni tamit mooy kabaayir yooyu, képp ku ci tàbbi bañ rajmu la, loolu day nekk yaani kafaara, day nekk kafaara. Amma bu fekkente ne qaadi bu yëgu ko, Yàlla sutural la ci, mooy amruka ila Allah, insha Allah azza wa jalla azabak, insha gafara lak. Te waxu Borom subhanahu wa taala: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika Liman yasha wa yaxfiru ma duna dhalika liman yasha, kabairu dunub lay wax. Léegi nag alxawaarij ci seen usul yooyu noonu, daf ci bokk ne may ay kabair yi moom képp ku ci tàbbi da ngay nekk koo xamante ne maanaam kaafir. Ñu tolloog mu'tazila ci ne saaxibu kabira ñoom ñëpp fi l axira xaalidun muxalladun fi nnaar. Am na ñoo xamante ne tawassatu fi takfirihi, qaalu huwa fi manzila bayna manzilatayni, la naqul mu'min wala naqul kafir, huwa manzila bayna manzilatayni. Loolu la kenn ci macheikh yi di wax ni ittafaqu fi siyasati alxaarijiya waxtalafu fi siyasati addaaxiliya. Mooy ñii dañoo wax ni kaafir alxawaarij, ñii wax ni yaani almu'tazila wax ni manzila huwa fi manzila bayna manzilatayn, la naqul annahu mu'min wala naqul annahu kaafir, wattafaqu ala annahu fi al-axira xaalidun muxalladun fi nnaar. Dégg nga, nasallahu salaamata wal aafiya. Te loolu dafa wuteeg madhab ahlu sunna wal jamaa. Léegi nag dafa jaadu nit ki xam lan mooy daabitu yaani kabira, lan la si lan lañ mën a sukkandiku ba wax ni maanaam bàkkaar bii nii bàkkaar bu mag la. Borom xam dañuy wax ni bépp bàkkaar goo xam ne islam dafa teg borom ay daan fii ci àdduna, lu mel ni ñu war a dagg loxoom, wala ñu war ko caw, wala ñu war ko rajmu, loolu day wane ni loolu bàkkaar bu mag la. Ndax bu nekkul woon bàkkaar bu mag, maanaam islam du egg ak moom ci dagg loxoom, islam du egg ak moom ci caw ko, islam du egg ak moom ci rajmu ko ba mu dee. Bépp bàkkaar boo xamante ne am na laan, kalimatu laan, laana allahu man dabaxa li gayrillah masalan, laana allahu man laana walidayhi, laana allahu man gayyara manaar al ard, alxadis. Loolu day wane ni lii bàkkaar bu mag la. Niki noonu bépp bàkkaar goo xamante ne Yàlla dafa wax ni ku def loolu maanaam Yàlla mere na ko, ku def loolu Yàlla mere na ko. Wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu wa gadiba allahu alayh. Kon loolu day wane ni lii rey nit te tey ko dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi, ndax Yàlla mere na ko. Non seulement mere na ko waaye rëbb na ko, non seulement mere na ko waaye nëbb na ko. Niki noonu ñu ne bépp bàkkaar boo xamante ne yonent Yàlla bi nee na laysa minna, laysa minna masalan man yaani shaqa, ايش الحديث؟ Laysa minna yaani man shaqa aljunub wa latama alxudud wa daa bi daawa aljahiliya masalan. Wax ñu wax ne laysa minna, am na naan laysa minna, kon bu dul minna kon lu mu doon? Sallah salamat al afiya, takfir la. Laysa minna day wane ne lii nii ci kabairi zunubi la bokk, ci kabairi zunubi la bokk. Kon yii lu jar a xam la mbokk yi, su ko defee maanaam ñi ñuy mën a gi. Benn jour dama doon taxlil ay masail taatulaatul umur, ne li fekk mu ngi nekk mu'min, donte le fasiq la. Benn waay na ma yëkkati ay loxam ne ma walil amri fulaani, yow nga ne bu nekkee kaafir te rey na nit ay nit. Ma ne ko déet, rey nit kay tekkul ni kaafir la abadan. Am ñoo xam dañ jàpp ne nit ki boo ko nit jullit bu reyee beneen jullit rek kaafir la. Déedéet, déedéet. Wax jëm kaw jëm suuf mu xëcc ne mënul nekk jullit, parce que nan la jullit di reyee mbokkam jullit? Lii yëpp mooy ñàkk a xam dawaabit yi la, ñàkk a xam dawaabit yi ni bàkkaar nu mu rëy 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 rëy, nit bu ci tàbbee loolu du mën a nekk yéefeer bu fekkente ne bàkkaar goog dafa bokk ci min jinsil maasi te bokkul ci min jinsil az-zunub al mukaffirat. Bàyyil xel ci loolu, li fekk bokkul ci yooyu bàkkaaram boobu noonu du ko génne ci diine islam. Xanaa kay mu def ko jàpp ne lii dafa dagan, istixlaal al i'tiqaadi googu noonu. Bu nekkee loolu leer na, ñu dem ci beneen ad-daabit. Ad-daabit as-saadis أن المرجع في أمور التكفير وتنزيلها على الواقع هم العلماء الراسخون في العلم.
Moo di ne ginnaaw ba nga xamee ne dawaabit yi jiitu, ginnaaw ba nga xamee ne dafa bokk ci lu ñuy takfiree nit ki, mooy Yàlla gu mu def, dafa bokk ci min jinsi dhunub al maasi al mukaffirat. Ki nga xamante ne ñi ñu war a dellu ci wàllu takfir nit ne fulaan kaafir, ba noppi jël ahkaam yooyu wàccee ko ci moom, ñooñu du man du yéen ñiy déglu, mooy lu ñuy tuddee al ulama ar rasixuuna fi l ilm, borom xam-xam yi nga xam ne dañoo am xam-xam ba dëgër ci këkk, ñu xamee leen loolu bokk ci borom xam-xam yi tigg tigg. Ñu ne lan moo tax? Li anna iqamata alxujja bi thubuti shurut wa intifai almawani la yuxsinuhu kullu ahadin, li annaha taxtaaju ila umur la tatayassar illa lil ulama arrasixina fi l ilm. Ndax defal nit iqamatul xujja, léeg-léeg nga dégg yéen a bokk naan waaye defal lañ ko iqamatul xujja, yaa rajul, man anta xatta tuqimu nnaas al xujja? Neen leeral lañ ko, da nga naan leeral lañ ko, niqaash nañ ak moom, leeral lañ ko, andi lañ ko ay barahin, waaye iqamatul xujja kay du yow, du yow, du yow, yow mooy egg ko ci daraja googu, egg ko ci daraja jooju. Li anna iqamatul xujja bi thubuti shurut, mooy dafa nit ki iqamatul xujja ba xam ndax shurutu takfir yëpp daje ne ci moom, ndax mawaani daal di dàqu. Loolu du ko nekk maanaam moo ko mën, ndax loolu dafa laaj ay mbir yoo xam ne maanaam yombul mu daje ci nit pour mën a taxawee taxawaayu place googu noonu. Kon ñu mel ni Cheikhul Islam Ibn Taymiya, ñu mel ni suñu jamono jii nii ay Cheikh Luhaydaan. Après di nga xam lu tax ma tudd Cheikh Luhaydaan, tudduma keneen, ala sabilil misal, ku mel Cheikh Luhaydaan ak ñu mel noonu. Li anna hada al baab min al abwaab allati taxtaaju ila siati al ilm, dafa laaj xam-xam bu yaatu, wa siatu nazar wa xikma. Nga ne ma kon lii am na ñeneen ñu am manzila boobu, lu tax tuddoo leen? Dina ñëw après. Wa tadqiq, wa hada la yuxsinuhu ayu ahadin, innama yuxsinuhu al ulama. Borom xam-xam yi dong ñoo mën a maanaam leeral yooyu leeral. Thumma la yakfi faqat an yakuna min arrasixina fi l ilm, bal min al ulama alladina hum wulaatu al amr, lima lahum min tanfid al ahkam wa sulta wal idara wal ilm inda Allah. Kon maanaam aalim mun na ñëw munaadara ak benn waay boo xamante ne takfiri la, wala waa joo xam ne tey dafa am, dafa tàbbi ci ay azunub, yaani al mukaffirat. Waaye ñi nga xamante ne dëgg-dëgg ñoom ñoo war a tatbiq ahkaam yooyu ne fulaan kaafir, ginnaaw ba nga xamante ne xool nañ ay mbiram, loolu non seulement da nga war a bokk ci ulama rasixuna bil ilm, waaye bokk ci ñoo xamante ne ci wàllu atte ñooñu loolu mooy seen mansab. Waaw, ma tax dee ngeen wax ci, parce que ñooñu après wax naa la ne bu fekkente ne shuruut yi daje na ci moom, mawaani dàqoo, dañ koy takfir. Tayib, takfir nañ ko léegi, jeex na. Takfir nañ ko mooy xalaas, dañuy lay séparer ak sa soxna. Kii bis ni que tey maanaam nekkatul sa soxna, bàyyi nga fi alal, génn nga àdduna, kenn du la doon. Kan moo mën a tanfiis loolu? Kan mën a tanfiis loolu? Loolu il faut mu nekk koo xamante ne dafa bokk ci ulama rasixuna bil ilm, yoo xamante ne xukuma bi teg na leen fi ci tribunaux yi ngir ñu mën a appliquer lool. Parce que loolu mooy farq bayna al qaadi wal mufti. Wal mufti naqlu xukmu shar'i, wal qaadi naqlu xukmu shar'i maa tanfid. Kii nguur moo nekk ci ginnaawam di ko dooleel, kii nguur moo nekk ci ginnaawam di ko dooleel. Aali boo ñëwee naan lan mooy att ku def nangam, mu ne la ku def nangam kaafir, yaani xukmu am. Tayib, léegi nag kii ni qaadi bi moom, bu ne bu la takfiré ba noppi, dafa am ahkaam yi nga xamante ne yooyu ci war a tegu, te loolu il faut doole rek. Nguur dong moo mun a ñëw dooleel ne yow bis ni que tey maanaam alal ji yëpp am say doom amuñu ci wàll, ndax maanaam diw alal bu mu fi bàyyi ay doom amuñu ci wàll, c'est parce que dafa dee ci kufr. Bu dul loolu ñi séddoo alal bi par force jox ko, jàpp ne ay doomam maanaam am nañ ci wàll. Waaye ba nga xamante ne yematul rek ci naqlu xukmu shari, waaye dafa laaj lan? Dafa laaj Tanfiidul ahkaam, te loolu ku ko mun mooy qaadi. Est-ce que comprendre nga wax ji? Mun nga dem ci bépp aalim, mu ne la képp ku def nangam ki nangam kaafir. Bu nekkente ne diw moomu noonu moo ko wax nangam nangam, kon loolu day wane ni kooku kaafir la. Tayib, loolu naqlu xukmu shar'i la. Mais qaadi bi non seulement day naqlu xukmu shar'i ba noppi tanfiid ahkaam bi ci kooku noonu. Te loolu il faut nga am doole, maanaam nguur moo ko dooleel. Su ne jàpp leen ñu jàpp, tëj leen ñu tëj, saisir leen alal bi ñu saisir alal ji, bloqué leen ay comptam ñu bloqué comptam, n'est-ce pas? Te loolu doole dong, maanaam nga am maanaam sulta, nekk koo xamante ne da nga am mansab bu kawe kawe ci maanaam ci xukuma, ñu boole la ci masalan ci qudaat yi wala yu mel noonu. Yooyu kooku dong moo mën a am loolu. Moo tax Cheikh Luhaydaan ay jamono nekkoon na, waxuma la sax qaadi, waaye moo nekkoon seen maanaam seen rais quoi. Buñ demee ba affaire bi taqar naa si jaaxle, ci moom nañuy delluwaat. Dégg, buñ demee ba war a def benn mbir, moom mooy le dernier mot li revient, maanaam moom la ñuy delluwaat, mu ne def leen nii, te bu ko defee, bu ko waxee, ñëpp nañ koy def. Kon amoon na sulta boobu noonu. Kon loolu dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Moo kon boo nekkee daaiya, da ngay leeral ahkaam yi, da ngay taxdir ci affaire yu bëri. Waxoon naa leen ne farq bayna takfir al mutlaq wa takfir al muayyan. Takfir muayyan du man du yow, du ci ñu bëri tey ñuy duut baaram di wax ay ulama nañ, dañuy leeral ahkaam yi rek, leeral. Waaye bu dara desul ñu ne fulaan ibnu fulaan kaafir li annahu nuqisha wa buyina wa tawafar fihi shurutu takfir wa intafa anhu almawani, fa huwa kaafir, summa yataratab ala dalika ahkam. Comme ni ñu ko waxee keroog, ñu ko takfiree, bu fekkonte ne am na soxna, ñu fas ko seen diggante, bu fi bàyyee alal dee ci loolu, laa yaris wala yuras. Dégg nga? Bu deewee ci kufur googu noonu, ginnaaw ba nga xamante ne qaadi bi nee na fulaan bis ni ki tey kaafir, lanna tawaafar fiha shurut wa intafa anhu almawaani, laa yugassal wala yukaffan wala yusalla alayhi wala yudfan fi maqabir almuslimin. Kan moo mun a ñëw loolu illa qaadi bu ànd ak ay policiers am ak ay nangam ni kii kenn du ko suul fi li annahu kaafir. Waaw, dégg nga wax ji? Loolu dafa lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Dégg kon nag yow da ngay gëm ne lii dafa bokk ci kabaa'iri zunub yi nga xam ne day génnee nit ci diine islam. Yii ay kabaa'iri zunub la, waaye génnewul ci diine islam ak faram-fàcce gu ñu wax. Ñu gëm ne képp ko gëm nangam ki nangam yéefeer la, nit kooku daal di moytandiku loolu. Dégg nga wax ji? Ànd ak loolu, waxoon naa la ne am na ci ay xeetu bàkkaar yoo xam ne laa yaxtaaju shurutu takfir wa intifaa al mawaani. Leeroon nañ ko keroog, mooy al umur al maaluma min ad-din bi darura. Tayib, الضابط السابع: الكفر نوعان: كفر أصغر لا يخرج من الملة، كفر أكبر يخرج من الملة، وصاحبه تارك لدينه مفارقة، تارك لدينه مفارق للجماعة، وهو المرتد. Ñaari façon kufr moo am. Lii dafa jar a bàyyi xel, parce que léeg-léeg nga gis suñu sharia yi ñu istimaal lafzu kufr, borom du xam ban la, ndax kufrul akbar la wala kufrul asgar, ndax kufru amali la wala kufru al itiqaadi. Dégg nga? Kon kufrun asgar laa yuxrij min al milla, maanaam kéeféer gu mag goo xam ne maanaam du, wala boog kéeféer goo xam ne bu ndaw la, ci jëf ji la, eggul ci pas-pas bi, waaye boobu du génnee nit ci diine islam. Mu am boo xamante ne dafay génnee nit ci diine islam. Boobu ñuy wax ne nag dafay génne nit ci diine islam, mooy borom de maanaam nekk na koo xamante ne génn ci diine islam, tàqale ko nag mbooloo jullit ñi ak seen imaam. Bis ni ki tey kenn du ko intisaab ci loolu. Kooku mooy koo xam ne daa murtad wala nga ne dafa tubbi. وقد جاء في أحاديث كثيرة وصف بعض الأعمال أنها كفر، وقد يفعلها المسلم فيكون معصية كبيرة، Wala yaxruj biha min al milla. Ñëw na ci ay ahadis yu bari yu wane ne di melal ay façon yu jëf ne loolu kufru la. Wa qad yafaluha muslim, jullit mën naa tàbbi ci maanaam bàkkaar, maanaam xeetu mooy Yàlla yooyu nga xamante ne dañ leen, maanaam islam daf leen tuddee kufru, fa yakunu yaani masiya kabira, mu bokk ci ay bàkkaar yu mag, waaye ànd ak loolu di génne nit benn yoon ci diine islam. Wa min annusus allati wusifa fiha failu ba'd al a'mali bil kufri aw shirki aw anna fihi jahiliya. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qala: qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ithnaani fi nnaasi huma lahum kufr, at-ta'nu fi nnasabi wanniyaha ala almayit. Akhrajahu Muslim fi kitab al iman. Xoolal xadis bi de, Yonent Yàlla mu ne ñaari jëf yi kat, ñaan ay nit dañ koy def te loolu kufru la, te loolu kufru la. Léegi nag ku xamul mafhum kufru fii dina gis nit ki di ko def, mu ne Yonent Yàlla mu ne kufru, kon kii day wane ni kii kaafir la, mu takfir ko. Laa, mu ne attaan fi nasab. Taan mooy nga ayibal nasab nit ki, waaw, ayibal ko, waaw, comme niñ koy déggee fii ci Sénégal, bëgguma tudd ay tur, ñu ne qabila fulaani nangami ki nangam, wax ci ñoom lu bon, taan leen, doyadal leen. Loolu mooy at taan fi nasab. Waaw, léeg-léeg nga dégg nit mu ne fulaan maccude, loolu taan la ci nasab nit ki, mooy da nga ko maanaam melal ni moom jaam la, ne fulaan kayta wa kayta, maanaam melal ko melokaan goo xam ne da nga koo doyadal ci maanaam ci xeetam, loolu taan la. Dégg nga, ci jamono Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci saxaaba yi wormal saxaaba yi, moo tax bugguma tudd turam, mu ne Bilaal, yabna sawda, wala naam, yow doomu nit ku ñuul ki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer ci wax jooju mu wax, mu teengal ci saxaabi boobu, teengal ay wax yu dëgër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yujaamil ahad ya axi, dëgg bu jotee da koy wax, nga rafet ay bët ak nga ñaaw ay bët la yemale, faalewul kenn. Bu fekkente ne dëgg dafa ñëw, da koy wax ba mu leer, ak nu mu la bëgg bëgg bëgg. Xoolal Usaama. Usaama ku ne xam na ne Yonent Yàlla bi daf ko bëggoon lool. Benn bés benn jigéen boo xam dafa bokk ci qabilatu Xuzayma, su ma juumul ci qabila bi, dafa sàcc, ñu war a dagg loxoom. Ñoom ñu dem gis Usaama, ñu ne demal wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mu baal ko. Ba mu ñëwee, Usaama di wax ak Yonent Yàlla bi, Yonent Yàlla dafa mer, parce que ñoom xam nañu Yonent bi Usaama dafa bëgg Usaama torop, Usaama ibn Zayd. Mu ne ko: atashfa fi hududillah? Yonent bi mer, te bu Musaana mer ñëppay xam ne dafa mer. Mu mer keroog, mu ne ko: atashfa fi hududillah? Mu ne ko: wallahi law Fatima saraqat la qata'tu yadaha. Wallahi bu noon bu nekkoon Fatima moo sàcc dem, dinaa dagg loxam. Fatima ku ne xam na nu mu meleen ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Atashfa fi hududillah. Keroog mu ne saxaabe bi: innakum ru'un fiika jahiliya, yow da nga nekk nit koo xamante ne jaahiliya caddo gi mu ngi nekk ci yow. Yonent bi mer, mer keroog lool, ndax maanaam kii wax ju mu wax ni maanaam wax jooju jëmale ko ci askanu nit ki. Jamono ji ni géwél gi nangam nangam bi ki tëgg la, nangam nangam, wax ko ay wax yoo xam ne maanaam dañ koy doye dal, dañ koy doye dal, dañ koy doye dal. Wax yooyu yëpp ay mbiru jaahiliya loo xamante ne dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi. Tekkul ni benn yoon ni kufur bu Yonent Yàlla wax ni mooy ayibal nit ki ci nasabam wala ayibal ko ci yu mel noonu ci deram, ndax dafa ñuul wala dafa weex ci société goo xamante ne xëj na weex foofu ayib la ci ñoom, wala ñuul ci ñoom ayib la ci ñoom, nga ayibal ko ci loolu. Loolu dafa bokk ci loo xamante ne dafa bokk ci kabaa'ir bi. Niki noonu an niyaaha alal mayit, Mooy niyaaxa alal mayit, maanaam nit ki génn àdduna tey, maanaam ñu koy façon yuuxu goo xamante ne maanaam dañ koy yuuxoo di ko jooy, façon jooy yooyu noonu, yooyu islam daf ko tere. Waaye dafa am loo xam dafa naturel ci doomu aadama yi, mooy sa papa génn àdduna wala sa soxna wala sa doom wala yu mel noonu, nga am njàqare, rongo ñi di tuuru, loolu kenn du ci law ma kenn. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fab na Ibrahim, rongo ñi di tuuru, ñu ne ko ba ci yow sax, mu ne man laa yarham laa yurham, man laa yarham laa yurham. Loolu dafa bokk ci tabia doomu aadama, mooy dafay kontaan, dafay jàq, dafay am lu ko naqari, maanaam loolu ci tabia doomu aadama yi la bokk. Kon koo xamante ne tey nit ku nga sopp wala mu nekk sa mbokk jege la, mu génn àdduna, nga am njàqare ba jooy jooy goo xamante ne maanaam rongo ñi ne tuuru, donte la yóbbu la sax ci xëxët, loolu maanaam kenn du wax ni fulaan mi kat kii wa niyaaha alal mayit. Te jamono jooju, jamono jaahiliya, nit ki ku musaana am dëj, dafa am ñoo xam ne maanaam seen liggéey moo nekkoon loolu. Voilà, da ngay dem nga fay leen ngir ñi ñëw jooyal la ci dëj bi, bu ko defee affaire bi gën a am ampleur. Est-ce que comprendre nga? Parce que am na ñoo xam ne tey bu ñu jooyee rek dinañ jooyloo ñeneen ñi, bu ko defee affaire bi gën a am ampleur. Ñooñu dañ leen daan fay uniquement pour lool. Waaw, am na ba tey Côte d'Ivoire, ki mu nekk Côte d'Ivoire am na fa. Fii Sénégal jarul ngay passé frontière yi, fii dëkk Njaajaan Njaay bi am na fa. Waaw, da ngay gis am na ñoo xam ne genre jooy goo xam ne dafa mel ni orchestre, dañ koy orchestre, day am benn rythme nag. Waaw, rythme bu yéem boo xamante ne sama yenn mbokk yi, maanaam dañ koy jooy foo toll nag, da ngay dégg jooy bi nu muy rythme noonu, boo ko déggee rek day yëngal sa xol. Loolu islam daf ko tere. Ñooñu di def loolu dina ñëw ci ay ahadis yi wane ni ay maanaam islam wax na ci ñoom wax yoo xamante ne daal mooy tëkku na leen tëkku yu metti metti bu ñu bàyyi loolu. Dégg nga, bokk na ci. Kon loolu day wane ni loolu dafa bokk ci kabairu zunub yi. Tekkul ni benn yoon ne képp ku saaga nit ci askanam wala nga ayibal ko ci deram yéefar nga, déedéet. Dañuy wax ni loolu dafa bokk ci bàkkaar yi mag yi, te loolu boo ko bàyyul dalay tàbbiloo ci lan? Kàccoor, nga nekk kàccoor, parce que ay bàkkaar yu mag ku ci tàbbi mooy koo xam kàccoor la. Nasallahu salaamata wal afiya. Ni ki noonu façon jëf yi mel noonu. Bokk na ci an Ibnu Umar radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man xalafa bi gayri llahi faqad ashrak. Képp ko waat ci keneen ku dul Yàlla, bokkaale nga. Bokkaale bi lu ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ bokkaale bu ndaw la, ci kaw bu fekkente ne waat gu mu waat ci sëriñam wala waat gu mu waat ci ay waajuram wala ci keneen. Ci lu gën a fës ci Sénégal nag moom mooy waat ci sëriñ. Waaw, te saa yi waatee ci sëriñam wax na dëgg, su waatee ci Yàlla waxul dëgg. Waaw, muy ñëw di jaay original la, nga ne ko waatal, mu ne billahi original la. Soo ko ne waatal ci sëñ bi, mu ne Loolu lu doy waar la mbokk yi. Bu fekkente ne dafa waat ci keneen ku dul Yàlla, yamale koog Yàlla ci doya, loolu shirk la. Wala mu jël martaba sëriñam féetale ko kaw martaba Yàlla subhanahu wa taala. Ndax soo ko ne waatal ci Yàlla ne lii original la, day waat, du sax hésité. Waaye waatal ci sa sëriñ ne lii original la, day ragal. Kon kooku martaba sëriñam la def, man la féetale li nga xamante ne mooy martaba Yàlla subhanahu wa taala. Wala boog soo ko ne waatal ci Yàlla lii original la, dana wallahi original la. Ni ko noonu su waatoon ci sëriñam tamit ak Yàlla la yemale. Bu waatee ci sëriñam wax na dëgg, su waatee ci Yàlla wax na dëgg. Kon ñoom Yàlla ak sëriñam la yemale. Waaye soo ko ne waatal ci Yàlla ne lii li ngay wax dëgg la, sañ naa waat. Soo ko ne waatal ci sa sëriñ lii wane ni maanaam li dëgg la, day bañ, parce que day ragal ne bi ko waxee uquba day ñëw après, suuf si day yëngatu. Waaw, ak naa ay musiba ak balaa dina ko dal. Wa hada jaala martaba Cheikhihi ala min martabati llah azza wa jalla, su boobaa day nekk shirkul akbar muxrijal min al milla. Waadih? Azin. Bokk na ci nusuus yooyu, mbokk yi, an Abi Malik al Ashari anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaala: arbaun fi ummati min amri aljahiliya la yatrukunahunna: alfaxru fi alaxsaabi waltaanu fi alansaabi walistisqa binnujum wanniyaxa. Wa qaala: annaixa ida lam tatub qabla mawtiha tuqaamu yowma alqiyama wa alayha sirbalun min qitranin wa dircun min jarab. Axrajahu Muslim, kitab aljanaiz, baabu altashdid fi niyaxa. Kon ba tey alfaaz min amri jahiliya. Kon bu ne min amri jahiliya, loolu day wane ne kufru la, maanaam itiqaad yi déedéet. Yeneen Yàlla mu ne ñeent yi dafa bokk ci maanaam min amri jahiliya, mbiri jahiliya, maanaam min kabairi dunub. Laa yatrukunahunna, mooy xeetam duñ ko bàyyi. Fi ummati min amri jahiliya laa yatrukunahunna. Alfaxru fi l axsaab. Alfaxru fi l axsaab, kama dakara baadu ahli alilm ka Cheikh Uthaymin, mu ne alfaxru fi l axsaabi alfaxru ataali wa taaadum, mooy ngay rëy rëylu, maanaam di wane ne yow ci qabila fulaan nga bokk, wala yow da nga bokk ci nasab bu kawe. Masalan tey, maanaam ñun suñu xeet, ñun suñu nangam nangam, ñun ñooy noble yi, ñooy nangam nangam, kayta wa kayta, di rëy rëylu, di ngand ngand ci sa nasab. Waaw, man ci yax bu dijj laa bokk. Yax bu dijj moom ñay rek a ci bokk. Lu waa ji waxoon, ñay rek a ci bokk. Yax bu dijj mooy lan, bokk? Nit ki bokk ci qabila boo xamante ne dafa am sharaf, loolu tax na mu dugg àjjana. Ana Abu Lahab? Ana ñu bari ñoo xamante ne nekkoon nañu min ashurafa ci seen qawm masalan. Bokkoon ci ay sang nañ, bokkoon ci seen xeet, bokkoon ci Quraysh, am mansab foofu, waaye ba nga xamante ne gëmuñu Islaam, seen nasab boobu njëriñu leen dara. Kon mu ngi noonu, alfaxru fi l axsaab wa taan fi l ansaab bu ñu doon wax sànq, mooy nga ayibal ko ci, maanaam ci qabilam, wala nga ayibal ko ci deram, wala yu mel noonu. Wal istisqa bin nujum mooy talab suqya, maanaam di sàkku ci biddéew yi, maanaam ngir ñu wàcce taw. Al istisqa bin nujum am na jahiliya, ci temps jahiliya dañ doon maanaam askanele taw ci yenn ci biddéew yi. Yonent Yàlla bi wax mu ne: atadruna maada qaala rabbukum? Qaala: asbaxa min ibadi muminan bi kafirun bil kawkab, wa asbaxa min ibadi muminun bil kawkab wa kafirun yaani bi rabbihi. Fa amma man qaala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa dalika muminun bi rabbihi wa kafirun bil kawkab, wa amma man qaala mutirna bi nawi kada wa kada fa daka muminun bil kawkab wa kafirun bi rabbihi. Kon bokkoon na ci ñoom shirku fi rububiyya bu ñu doon def, mooy intisaab, mooy nasbul yaani ايش almatar bi an-nujum. Wa niyaaxa mooy bu ñu doon wax sànq, mooy koo xam ne maanaam jooykatu dëj la, jooykatu dëj la. Waaw, qaala, mu ne kooku bu fekkente ne loolu muy def bàyyiwu ko, moo tax mu ne qaala: annaiha ida lam tatub qabla mawtiha tuqaamu yowma alqiyama wala taqumu yowma alqiyama wa alayha sirbanun min qitran. Maanaam mooy qitraan googu bettex la, maanaam xeetu bettax yooyu nga xam ne dañ koy ruyal di ko maanaam di ko seel ci yaramam ngir mbugale ko. Wa dir'un min jarab, maanaam xeetu feebar la bi nga xamante ne day mel ni ràgg bu koy dal ci yaramam, bu fekk noonu lañ koy dekkilee yowmal qiyaamati. Kon loolu dafay wane ne lii dafa bokk ci kabairu dunub yi nga xam ne maanaam yonent Yàlla bi tudd na ko, daat koy melal ne amrul jahiliya, te teerul du génne nit ci diineen islam benn yoon. Allahuma mu jàpp ne dafa daal di dagan. Wa min annusus allati jaa wasfu man faala baad al amali bi annaha la yumin. Itam yeneen nusus la, laa yumin, wallahi laa yumin, wallahi laa yumin. Waa ji ne idan laa yumin, idan huwa kafir. Déedéet, yii lu jar a bàyyi xel la, mbokk yi. Bokk na ci an Abi Shurayh anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaala: Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Qiila man ya rasulallah? Qaala alladi laa yaman jaarahu bawaiqah. Axrajahu Buxaari fi kitaabi al adab, baab ismu man laa yaman jaarahu bawaiqah. Bawaiqa bi maana ايش؟ Yani daahiya wa shar, yani bawaiqahu ay sharruhu. Yonent Yàlla ba nee na wallahi kii gëmul, wallahi kii gëmul, wallahi kii gëmul. Kon ñetti la wax: gëmul, gëmul, gëmul. Ñenn ñi comme nee na comme gëmul kon yéefar la. Déedéet, mooy kii nii amul ngëm gu mat sëkk. Wallahi laa yu'min imaanun kaamilun, wallahi laa yu'min imaanan kaamilan. Wallahi kii gëmul gëm gu mat sëkk. Mooy koo xamante ne laa yaman jaaruhu bawaiqahu, mooy ay dëkkandoom maanaam du ñu mucc benn yoon ci ay lan, ci ay loraangam. Dafay nekk ak ay dëkkandooram, waaye tout le temps ñu ngi xalaat ne lorom dina bàyyeekoo ci moom ñëw ci, dina bàyyeekoo ci moom wutali ay dëkkandoom. Waaw, da leen di lor ci tuur gu muy tuur ndox muy ñëw ci këram. Da leen di lor ci taal rajo, donte la Qur'an la, tànqal ñëpp. Da leen di lor ci ay saaga, ci ay wax. Da leen di lor ci lu bare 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 bare. Nit ki bu nekk ay dëkkandoom dafa war a nekk koo xamante ne warul leen lor ci dara, mbokk yi. Du ci ay wax yu ñaaw, du ci ay wax yu dëgër, du ci masalan ci ay bruit, ba ci sax mbalit bi ngay teg sa buntu kër, waroo ko bàyyi ba mu saxee ba sax say dëkkandoo maanaam du ci lor, surtout ñoo xam dañuy nekk ci ay appartement yoo xamante ne dafa fermé, nga nekk premier wala ñu nekk deuxième, troisième, bàyyi sa mbalit ba muy saxee, des fois sax muy watatu di dugg ci ay kër jàmbur, wala sa waa kër di def ay bruit di sonnal leen, wala boog yow ku ñaaw làmmeñ nga, say dëkkandoo ñi nga nekkal maanaam muccuñu ci ñaaw wax yu ñaaw yi ngay wax di leen ko jëmale. Maanaam yooyu yëpp dafay bokk ci maanaam mooy lu yées li nga xam ne dina bàyyi ko ci koo xamante ne dëkkandoo. Sa premier dëkkandoo nag mooy sa soxna, say doom, kër yi taqaloog yow, maanaam ba côté ndeyjoor ba ci côté càmmoñ. Yéen ci ulama sax nee nañ ba 100 kër yu nekk ak maanaam ci côté ndeyjoor. Ñi nga dëkkool ci biir jàkka ji fii, ngeen di bokk fanaan wala ngeen di bokk yendu, yooyu yëpp ay wax yu ñaaw, ay wax yu dëgër warul bàyyi ko ci ñenn ñi. Respect tamit war na am ci xale yi jëmale ci mag ñi, mag ñi tamit yërëm ñi nga xamante ne mooy xale yi, maanaam ñu nekk ci cadre goo xamante ne maanaam kenn du lor kenn, mbokk yi. Ad-dararu yuzal dafa bokk ci xawaadi sharia li ñu tuddee ad-dararu yuzal, mooy loraange dañ koy génnee ci diine islam. Kon nag mbokk yi, nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, surtout nag maanaam yenn problème yu ñuy dégg, moo xam fii la, moo xam feneen la, nañu moytandiku di wax ay wax yoo xamante ne jaaduwul muy bàyyeekoo ci koo xamante ne jullit la, rawatina ci koo xamante ne maanaam dafay askanale boppam, wala ñi nga xamante ne dañuy askanale seen bopp ci li nga xamante ne mooy sunna. Mooy yow mii nga xamante ne yaa nekk ci jàkka ji, wala nga nekk responsable, wala keneen, wala nga nekk fii, nekk am fi ay dëkkandoo, na la leer ne yow yaay ambassadeur islam foo mënta nekk, ba sa société bi ngay liggéeyee, ba si bërëb bi ngay jàngalee, parce que image boo fa wane dañuy wax ni sunna, parce que mooy sunnit bi. Bëri waa ne wax joo wax fekk yàq na lu bëri ci daawa bi, bëri waa ne jëf ji nga def fekk yàq na lu bëri ci daawa bi. Kon fu nit mën a nekk, moo xam ci àll ba la, moo xam ci liggéey kaayam la, moo xam ay dëkkandoom la nekkal, muy wane foofu image sunna, war na fa wane image bu rafet. Waaw, parce que lépp lu rafet lu bàyyeekoo ci yow dañuy wax ni c'est normal, parce que mooy wootoo diina l'islam. Waaye bu fa leneen lu bàyyeekoo ci yow loo xamante ne jaaduwul, dafay yàq lu bari ci daaw bi te doo ko yëg. Waaw, muamala xasana lu am solo la, mbokk yi. Waaw, jëflanteeg say dëkkandoo, donte la sax nekkuñu ay jullit. Cheikh Bun Baaz bañ ko laajee première relation bu war a dox sa digganteeg yow ak dëkkandoo bi nga xam du jullit, mu ne relation daawa. Tayib, naka nga mën a daawaa sa dëkkandoo goo xam bokku leen diine, te yow ay loraange dong mooy bàyyi ko ci yow? Loolu du mos a dugg ci diine islam. Danaan ñii bu fekkee lii mooy diine islam, man ñëw ma. Bu fekkee lii mooy sunna bu ngeen woote, man de lii seen sunna bi doy ma, seen sunna bi doy ma. Donc mi ngi noonu. Benn mbokk mu ne ba mu nekkee Angleterre, ay takfiriyuun Tuubal nañu benn jigéen boo xam ne yéeféer la woon, mu tuub dugg ci diine islam. Ñoom ñu gëmloo ko ne sàcc alal kuffaar yi du sàcc, parce que ay kuffaar nañ. Waaw, bu ñuy demee ci supermarché yi di roñ di dugal seen saak yi rek, di roñ di dugal ci seen saak yi rek, te ñooñu sax ay mutanaqibaat nañ, am afkaar yooyu. Caméra bi ñëw, caméra de surveillance, ñu ne yéen da ngeen sàcc. Ndaw si tuub ne déedéet, ñun duñu sàcc, jullit jullit du sàcc, ñun duñu sàcc. Waaw, jarul ngay vérifier, wax jëm kaw. Mu ne leen da ngeen sàcc. Te kooku mu àndaloon moo am afkaar yu bon yooyu noonu. Yaa ngi dégg wax ji, ñu contrôler saag yi, ñu fekk fa ay produits yu mu sàcc ci supermarché yi. Ndaw soosu nee ne bu fekkee lii mooy lislaam, mooy sàcc, kon man génn naa ci diine lislaam. Bëri waa na mbokk yi kuy wax sunna sunna, fekk yow maanaam dàq nga ñu bëri ci sunna te yow yëgoo ko. Muamala xasana lu am solo la. Xoola waa jooju ñëw ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu doy ni jàkka nga dem ba ci pegg bi fee di saw. Jaa arabi fa baala fi taifati almasjid fa zajarahu nnaas, nit ñi sonk bu ko dóor. Yonent Yàlla ne bàyyi leen, bàyyi leen ko mu yeggali sawam. Ba nga xam nee ne foofu qaayida axafu dararayn mooy luñ doon ragal saw, saw na ko, saw na ci jàkk ji, mu tuuti wala mu ndaw, kon kay bàyyi leen ko mu yeggali rek. Xoolal njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tayib, nga fekk fi ne bu doon fi ne arrêté saw bi, yow lor nga ko. Nan lay arrêté saw bi? Day def nii taxaw naan ne ko arrêté saw bi. Fa la koy fekk nag rentré ko, wax ko ay wax yoo xam ne kooku sax day mujj douter ne est-ce que moom jullit la. Du noonu. Yonent Yàlla ne bàyyi mu saw. Luñ doon bañ am na, mooy saw mu tuuti mu bari saw na, bàyyi nag mu saw ba noppi. Yonent Yàlla bi daat koy woo ne ko fii jàkka la, fii du bërëb sawkaay, dañ ko fii tabax pour tudd Yàlla ak julli, affaire demee noonu. Dégg nga, mu ne Yàlla ma Yàlla yërëm ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que saxaaba ñoo ko bëggandoo. Muamala xasana dafa baax mbokk. Léeg-léeg nit ki ñëw dugg si jàkka ji, du xam dara, ami mu pare nga ne ko sëñ bi waaw ni nga ne ko islam nii la jàngale yonent Yàlla, mu ne la jërëjëf. Mbokk yi, wax bu neex dara dàq ko, muamala xasana dara dàq ko. Ay nit dugg nañ ci diine lislaam, ay nit dugg nañ ci sunna ndax seen boroom muamala xasana nañuy def. Waaye yow fii ka xilza ngay wax wax yu dëgër, bu defee ay nit dugg ne subhanallah, jàkk ji lee doon dugg foofu amul luñ ma yekkul. C'est parce que ku leen doon wax wax yooyu noonu moo wax ay wax yoo xam ne dàq na leen ci sunna te moom yëgu ko. Wasallahu salaamatu. Dégg nga, kon loolu lu am solo la. Boo nekkee ambassadeur islam foo mënta nekk mbokk yi, bàyyi xel ci loolu. Yow mi di liggéey, confiance guñ am ci yow, buñ leen mës a décevoir. Parce que yow tey buñ ne sunni bi moo détourné xaalis, mooy loolu scandale bu rëy la. Ngay xëy ñu bind gros titre, waaw, mooy ibaadu surpris xawma lan entré de kii, waaw, gros titre nañ koy def. Te pourtant ay yow loolu nga tàbbi muy erreur, ay junni nit ñoo ngi ko fi def, kenn bind ko ci journaux. Te kon war nga xam ne kon yow nit la, da nga nekk koo xamante ne bàyyil xel bu baax a baax ci ñi nga xamante ne ñoo ànd ak yow di dund li ngay dund, bëgg a jëmale réew mi kanam, defar seen pas-pas, defar seen jikko. Xam nga, kon waratoo nekk nit koo xamante ne lu la neex nga wax. Bàyyil xel bu baax, parce que yow ambassadeur islam nga foo mënta nekk. Imaginel tey benn mbokk bu doon def bac, exemple laa jox, muy tricher, benn sœur bu doon jilbaab dem bac di tricher, buñ ko jàppee li ñuy wax, kooku est-ce que dina bokk ak jigéen bu sol pantalon doon tricher? Dañ koy bind, waaw, bind ko, Yàlla bu mu sol niqaab nag, bind ko. Bàyyi leen xel bu baax a baax mbokk, nit ki fu mu mënta nekk di dund sunna, rawatina nga nekk daaiya, rawatina ku la xool xelam dem ci diine l'islam, parce que sa colka maanaam mooy wane ni yow kii borom xam-xam la wala yooyu, yenn erreur yi waroo ko def. Waaw, nga nekk xudwa surtout. Waaw, léeg-léeg ngay julli sax nga nekk taalib ay nit di xool nan ngay jullee yow, pour après roy ci yow, jàpp ne borom xam-xam nga. Dégg nga, wax lu am solo la mbokk yi, wax bu neex, wax bu rafet, wax joo xamante ne kalima tayiba. Yonent Yàlla bi nekkul woon koo xamante ne laana, dafay wax ay wax yu ñaaw, dafay wax ay xas ay nit, wax leen ay wax yu dëgër, déedéet. Waaw, kenn musu koo tooñ ba mu fay. Mer yu ngeen di dégg yëpp yonent Yàlla di wax, c'est parce que diine ji nañ offensé moo tax. Ku offensé diine ji nga gis ko, mais nga tooñ ko wala yooyu aadi.
Mu jéggal la, mu jéggal la. Ah, loolu bëri na ay xisas yu bare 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 bare. Kon mbokki, nañ bàyyi xel bu baax a baax ci maanaam suñuy comportement ak suñuy wax ak fu ñu mënta demee ak fu ñu mënta nekk tamit. Maanaam ci ay société nañ nekk, jàngalekat nga, jaaykat nga, lu bari maanaam moytul nga jaay mu ne nax na ma, waaw, nax na ma. Ah, xamis bu ñuy jaay 1500 nga jaay ko 5000, mu ne lu muy wax day wax ne da ngaa jaar ci kawam. Loolu lay wax, dana ne subhanallah, xamis bi kii jaay ma ko 5000. Image boobu noonu dootoo ko nasiha ci diina ba mu dégg ko. Waaw, kon nañu bàyyi xel bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu déggaloo ñu diina ji, defal ñu tawfiq. Wallahu taala alam, wa sallallahu ala Mustafa al mab'uth rahmatil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.